Dikkati naa Ramadan Karim, kooru jàmm. Fi mu ne lool ngay dégg ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension ah, jullit yeeg chrétien ni fi mu toll nii ñi ngi ci koor, waaye koor goo xam ni mar day taali ñaari loxo ci bopp. Yéen kaayib des média bi naan man fi mu ne ku ne ngay tëj tëñi di tuñ tuñi nag, xool loo jox sa njaboot ci koor gi, muy chrétien ya muy jullit ya. Waaye fi mu ne crise bi laal na leen rek, crise économique bi nga xam ni moo am ci réewum Sénégal laal na leen a laal ba maar day taali. Xiif lekk moom doom bu góor la ci réew mi, luxe la boo xam ne doy na waara. Tribune yéen kaay xëy di ma ko xamal naan maan fi mu ne famille sénégalaise yi duñ ñàkk kay, moo tax koor gi ci jullit yeeg ci chrétien yi woorandoo, waaye mitti na rek. Góorgóorlu fi mu toll nii daal dina dund loo xam ne tension mooy sori yoog saxatul daaray ni kay, te ñoom ñépp nag ànd xam le ni miti miti na. Ma nga naan man bu dul koor gi sax neel sarax ci campagne arachidière bi. Fi mu ne régime ba nag ña ngi ko tëñ-tëñee daal di ko joxoñ baaraamuk tuuma naan koon mënoo da nga tële ay quantité yoo xam ne deesu ko mën a natt ndax bari lépp nag di gerte kenn mënu koo jaay. Ña ngi ko jël nag def ko xont di ko jox juri ci boppam ñu koy dundee. Producteur yi xam le ni am nay manifester yoo xam ne dinañ ko amal de. Benn bi moom ci kanamu Assemblée nationale mënta ñàkk, beneen bi ci kanamu primature mënta ñàkk, beneen bi ci kanamu palais de la République mënta ñàkk. Bassirou Ba naan état bee ñaabar ñaabari woon de wax nu ay mesure yooyee phrase daal di xidéem. Ñun ñi ci terrain bi daal gisunu, yëndu nanu yër ba sonn gisunu. Président bu aar sunu moo mel naan tension soo moytuwul mani la xiif dina tàmbalee ñoŋal gaay yi nga xam ne ñoo ne ci kaw gi. Nan ci wax lu ko mooy làmbaay mën na ñaawaa tout moment. Libération yéene kaay mel ni ku naan man ban réew la ñu nekk fi mu ne. Sama laaj moom moo di ban Sénégal la ñu nekk. Réew mi jaxasoo na, lëj na ba mel ni booñ rek. Lu ne mani la ci temps yaa ngi koy dégg ci réewum Sénégal. Tribune naan kon ma libé balaa ngay dem may ma ma cof ci sànni ci sama grain de sel, xamal la ni loo ni réew mi toj na rek. Mani la su ma si cofee lii nga war a xam ne xam naa diggante viol, pédophilie, détournement de mineur ak i menace de mort yoo xam ni doy na waar. Yéen kaay des média bi naan maan lu rëy de, lu mel ni ab film ca Tiwaawoon pël la amee. Waa ji daal ndekete ab ngandab violeur la, teg ci xamadi ba maar day taali, teg nañ ko loxo. Libération naan kon réew mi toj ca Kande Fodé Bayo ca kawoon. Ab xale bu jigéen boo xam ne 5 at la am, xaaja guddi lan ko fekk ci benn bâtiment. Moom xale ba dañu koo faat ba pare tàqali bopp beeg baat bi, maar day taali. Waay yéen kaay bi naan maan liyaama bopp baa nga tegee nële, yaramu xale ba la ca des tegee nële, te la ca des su ma la ko waxee ma ne loxo dar gémmiñ à tout moment. L'Observateur naan ma ne saraax ci gém bi, ma ne ko ay ca, mu ne ma ma salar ñu ko, ma ne ko ay ca rek yow doy na waar rek ba pare. Ma nga naan maan ca quartier Kanda ca kawoon la barbari boo xam ne lépp ci njaboot la am, ma ne la génn ci. Xale baa nga tëddoon ca peggu ndeyam, ñu roccee ko ndànk ca peggu ndeyam googee, yóbbu ci bâtiment goo xam ne dañu ko abandonné, wiyole xale bi ba nuppi daal di koy faat. Yéen kaay baa nga naan man premier élément yu enquête yi, nijaay ci xale bu jigéen bi la teg loxo. Waa ji sàllaam 30 ci ay ña nga njortu ne boo moytul moo def ñaawteef gii nga xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Yóbbu nañ ko ca garde à vue, te lob sa nga naan for naa ci weewu bay ne nangu na ni moo def lu ni mel ci audition ga, xam le ni drogue la consommé moo ko def loolu ñaaw lii. Libération yéen kaay naan maan waa ji kay moom ma nga jógee ca àll ba ñëw kër waay juru xale bii ñu héberger ko ci diirub 2 ayu bés. Lamine Sall 30 at la am, jël xale bu jigéen bi nga xam ne ma nga woon ca néegay waay juram di nelaw, yóbbu ko ca bâtiment ba, ray ko ba nuppi taqale bopp beeg baat ba. Yéen kaay bi naan maan lan wane daal ci xale bu jigéen bi 5 at képp, waaye ci ñaawteef gu mu faatoo, ci métit gi nga xam ni moom la faatoo, ak nees tàqale bopp beeg baat bi, métit ga mu àndal ak salte ga mu àndal. Yéen kaay bi naan maan doy na waar ba jéggi dayoo. Te yemu ca bam ko faatee ba nuppi dafa tàmbalee xotee dënn ba. Ñu ne déeta waay loo cay def, mu ne xanaa bëggoon ni seppet xolu xale ba mënum koy def. En tout cas teg nañ ko loxo ca gaar bu Ñooro nag lañ ko fekk ni ko niib daal di jàpp, gannaaw bi nga xam ne dafa bëggoon ñaabar ñaabari daal di rëcc. L'Observateur mel ni ku naan man tey ngeen di doyal ba maar day taali, xam ne réew mi daal lu mu jaxasoo fi mu ne doyul. Ay comprimé yoo xam ne da doon yàq biir lan doon jaay ci TikTok bi, réseau ba ko doon def démantelé nañ ko, teg leen loxo. 8 ci doomu aadama yéen kaay bi naan man teg nañ leen loxo ca Rufisque. Libération yéen kaay naan man jeexagul de, seen ñaari loxo seen bopp rek. Coowal borom ñaari tur bi yéen kaay bi naan man jeexagul. Enquêteurs yi lawal nan seeni banqaas, tàmbalee yootu réseau ba diggante Ndakaaru, Mbuur ba ca Tiwaawan. Am na ci koo xam ni moom piégé nañ ko ne ko nii teg loxo ca Tiwaawan.
32 at la am. Moom boolewu ci ay wax, dafa avoué, weddiwul, dafa ne mooma. Képp kuy partenaire am rek boole na l'enquêteur ya. Ñamu doon defal ay appel vidéo yoo xam ne dung lu ñaaw daal lan cay wane, ñooñu it boole na leen enquêteur ya. Yéeni kaay baa nga naan man ci téléphone portable am ña ngi ca fekk ay vidéo mar day taali, ay góor a góor yoo xam ne ña ngay def loo xam ne mar day taali cay sunu koor gi. Libe naan man waxal rek film ya ñu fekk ca téléphone am ak yeneeni partenaire yoo xam ne mani la mar day taali yi. Fi mu ne enquêteur yaa ngi cay càmbar rek, ña nga sëgg ca téléphone ya di yër di xool partenaire yooyee ñana ngir mën leen demit teg leen loxo. Dem nañ ci këram perquisitionné ko. Yéen kaay bi naan man fekk nañ fay préservatif, fekk nañ fay lubrifiant, fekk nañ fay bin bin, fekk nañ fa pommade boo xam ne seral ginnaaw daal. L'Observateur naan man loo ci manti dégg lu soxal taskatu xibaar bi, moom amul doomu jàngoro ji, defal nañ ko test te it message ñu ne 2022 la tàmbali woon te weddina lépp loo xam ni ci ta xam la. Ma nga naan nag waa ji moo ko doon harcelé ak i message waaye keccet ko ca. L'Observateur naan man loo ci manti dégg am na projet de loi boo xam ne day modifier code pénal bi ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man borom ñaari tur yeeg lesbiennes yi bu leen yeboo tàmbalee tit ci réewum Sénégal. Ah, gouvernement ga ci boppam article 319 la bëgg suppi, la nga xam ni moom la ñu duppee acte contre nature ak nañu ko mën a gisee mën kook méngale. Loolu lépp day daal di soppi ah seeni financement, waaye tam mel ni ku koy daganal di ko doxee di ko waxee day jeex ci réew mi. Laas yéen kaay naan man fi mu ne daal état bu réewum Sénégal ñaabar ñaabari na fas yéene diisal daan yi ba maar day taali. Le Quotidien, Le Quotidien naan man pen yi leen bëgg corsé, la ñuy woowee acte yi ci boppam lan bëgg yëraat. Léegi nekkatul fekk nga koy def képp de. Yéen kaay bi naan man dañ koy gën a seweeral te léegi dox mel ni kuy def promotion bi, wax mel ni kuy def promotion bi, wala it sax ngay def promotion bi dees ko aaye ci réew mi. Le Soleil yéen kaay naan man tension diggante góor yoo xam ne dañuy sëyante seen biir, koo xam ni góor nga wala jigéen nga, bañoo ci benn ñaar yëpp buñ la jox nga jël nga taamu ko, nekkub góor soppi sa bopp jigéen, wala jigéen boo xam ne da nga soppi sa bopp góor, wala sax mani la nga taamu ci néew yi, wala it nga taamu ci jur yi. Jëf yooyee képp ku ko mën a defati, mani la nguurug Sénégal man sa kawan mën ngaa laal 5 ba 10 atu kaso, mënees na la amaan 2 ba 10 million. Tuumaal ci nit yi taamoo ca preuve, mënees na laa daan 3 weeru kaso ba 2 at, tegal la ci ab amaan bu 200 000 ba 100 000. Boole kat ya tension. Tribune yéen kaay naan maan loo ci man ci déggit moom Abdou Nguer ñaabar ñaabaree nañ ko daal di yóbbu kaso, war nañ ko àtte ni ki aljuma ji ca flagrant délit. Waxtu woowu juróom ci étudiant libéré nañ leen, yóbbu leen ci contrôle judiciaire. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne daal dal ak bin bin lan bëgg. L'évidence naan maan moo ne Thérèse Faye day ni ki démb lii la bëggoon. Les Échos yéene kaay naan maan en tout cas député yi ni ki démb chargé nañu police bi it ba maar day taali, waaye chargé yenn ci ay autorité it ba maar day taali. Les fa yéene kaay naan maan geneenu jëf ju ñaawa Kaffrine, Aïssatou Ba adjointe au maire ba ay violence politique faat nañu ko. Walf Quotidien waxtu woowu ma nga naan maan loo ci manti déggit Ousmane Sonko candidature am ci élection présidentielle yu nu dëgmal amagul sécurité de. Député yu majorité ba fi mu toll nii nag ña ngi ca yeexantu it ba maar day taali. Le Point ci naan maan booba président Diomaye mi ngi jël ay dogal ci réew mi, fi mu ne kutu na bopp bu kana. Yéen kaay baa nga naan maan dàq na DG Bassirou Kébé, jege ñaaleeb Ousmane Sonko la. Fi mu ne réseaux sociaux yi moom ña ngi ko yekk keteme moom président Diomaye. Sud Quotidien naan maan moom président Diomaye dee saax-saaxee gi ñuy saax-saaxee suuf si, lii la bëgg mu jeex ci réewum Sénégal. Ni ki démb xaatim nay décret. Libaas Diagne, coordonnateur bu collectif bu Diallo ba ca Malika VDN 3, ma nga naan enfin décret juddu na, dëggal ne suñuy suuf ca Malika ñoo ko moom. Booba Laas yéene kaay naan man ñey gàmmoog ñey raas déem day mënuñoo bokk. Fonds pour l'habitat social ak caisse régionale bu refinancement hypothécaire bu UEMOA, yéene kaay baa nga naan man boole nañ seeni force. Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy administrateur directeur général bu fonds bu habitat social ak madame Yedo Ogundele amal nañu ab ndaje goo xam ne dañuy waxtaane dëgg-dëgg mécanisme bu financement yi nga xam ne logement social ci réewum Sénégal moo ko tax a jóg. Fi mu ne daal feem gu ñu mën a teg ngir ay saafara ci wàllu koppar daal di juddu, loo xam ne nag daanaka kenn mësu koo def ci réewum Sénégal, accélérer askan wi seeni matukaay, waaye tam seen mën a daj ci logement social mën a yomb. Tension laasa nga naan maan ña nga xam ne seen loxo jotul seenu gannaaw, rawatina waa secteur informel ak ña nga xam ne lépp ci banque yeeg lépp feneen yombu leen. Fi mu ne logement social daal dina yomb ci ñoom à tout moment. Bu ñuy mobiliser ay ressources, dañoo bëgg nag mu yaatu lool, nekk loo xam ne dees na ko mën a jëfandikoo ci ati ati at. Ibrahima Diop nga naan xel dal na ca, ndax yitte gi lenn la moom moo di gaa yi am accès ci logement, rawatina waa secteur informel. Dees na ci liggéeyandoo taxawal ab dispositif bu refinancement boo xam ne dina adapté wu ci programme d'habitat social gi, waaye tam ànd ak ay mécanisme de garantie yoo xam ne dina mën a tax ñi nga xam ne seen loxo jotul seenu gannaaw, ñoom it à tout moment ñu mën a am dëkkuwaay te duñ ci am coono gu rëy ak lu mën a mbokk yi. Ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.